Aborder un combat très difficile. Del xool bu ñu amaatee benn face to face, Franc dafay taxaw sur ses appuis.
Di xaar.
Te buy ñëw, renfort lay indaale.
Ay waay.
Mais il n'a pas le droit. Balla Gaye 2 l'a réussi face à Tapha Tine à la 2STV. Da nga ñàkk jom, dama lay duma. La bataille psychologique est primordiale ci sport de combat.
Carrément.
Donc Franc dafa war a se ressaisir, se concentrer davantage sur sa personne, sur son objectif, sur son stratégie. Moom li mu bëgg def, bu mu xool li ko Ama Baldé def. Bés bu ñëwee ci làmb ji pour corriger Ama Baldé, Ama Baldé dina ko duma, parce que Ama Baldé du déglu Franc sur ce combat là, déedéet.
Maanaam combat njëkkante la.
Wow, combat njëkkante la, ma jigéen. Oh merci waay, ma jigéen naweli.
Neex na.
Ma jigéen a dégg, combat njëkkante la. Ama Baldé dafa am benn force d'attaque bu kenn mënu natt, te force d'attaque boobu lu ne ci moom la, mooy boo ko gëddee du deltu gannaaw, te bu la gëddee nga deltu gannaaw. La muy njëkk indil Francesco du doon bëree.
Nan lay doon?
Xeex bi la koy indil, parce que Ama dafa am droit brouiller toutes les pistes de Francesco. Franc warul xalaat ba xam wala ba gis ban bëri la war a daane Ama Baldé. Ama Baldé war ko may loolu. Lu mu ko ci may, Franc dana ko daan ba dem bi ñono reeri reeri supp mbaam te dara du xew. Ma jigéen, ce combat là est le combat le plus difficile ci carrière Ama Baldé.
Carrière Ama Baldé.
Wax naa ko, ma jigéen. Chaque jour man la Modou Lo dafa ñëw créer ay dégâts Pikine, dégâts yu metti boo xam ne làmbu Pikine musul amul benn mbër, de Souley Ndoye à Zazu, de Zazu à Boy Nar, de Boy Nar à Birahim, amul benn mbër bu mës a jóge ci gox ñëw Pikine teg la fa ñetti mbër daal en un temps record. Seul Modou Lo l'a fait. Boy Niang ak Ama Baldé amoon obligation fayu.
La ilaha illallah.
Ñëw yaa Usaama boole leen ak seen mag taxañ teg fële. Donc Franc doit sauver l'honneur, ah oui.
Maanaam par la force.
Par A ou par B, Ama Baldé doit sauver l'honneur.
Kon Ama li muy def nii dafa mel day jéem a jàng ay faayu adversaire am.
Non, mu ngi koy jàng bien bon.
Mais yow instant bi nan nga gisee? Est-ce que, je sais pas, bu dee bataille psychologique la, est-ce que gisoo ni commencé na am benn pouvoir?
Ama Baldé am na benn longueur d'avance.
Benn longueur d'avance sur Franc.
sur Franc, Effectivement, am na benn longueur d'avance. Li koy expliquer mooy Franc buy ñëw day jàpp ni je vais relever le défi, dama ko war a duma, dama ko war a Franc su gëmee ne que dama ko war a daan ci bëre, na indi loolu te concentré wu ci loolu.
Damay fay.
Bu mu ci jiital balaa ma koy daan dama koy duma.
Ah, ak ñaari affaire yi fi jot a xew.
Eumeu Sène avait perdu de la même façon face à Tapha Tine. Dóor ba mu rëpp nga ni bàyyi ma jekkali ko pour corriger ko, punkal mi yeewu. Bu mu essayé, Ama Baldé mën na jàkkaarloog moom, xeex ak moom fi mu suba, parce que du ragal. Mais est-ce que Ama Baldé dina accepter Franc mii wan waa Pikine yëpp ne leen maa la gën a réew, ba am sañ-sañu ñu invité Eumeu Sène ci plateau mu toog, Franc woote en direct ne ko tapet nga, maa la mën, doo champion d'Afrique? Keroog Eumeu Sène dafa mer keroog bay lox. Keroog xam Eumeu Sène lu mu ca teg? Ne ko billahi wallahi watallaahi, bés bu ñu bëree man ak yow Franc te daanu ma la, keroog laay teg sama ngëm bàyyi bëri.
Dëgg la, buñ takkee samay bët xam nga.
Waaw, donc wax ji jib na biir Pikine. Franc dépassé na leen. Franc yëpp ne leen. Moo tax Eumeu Sène tey sortie bi dana combat bi du combat Ama Baldé, sama combat la.
Ndeysaan.
Xam nga muy combat?
Déedéet.
Bés bu Franc pare ci Ama Baldé, ci moom la jëm.
Ah.
Billahi barki rasulillah.
Bés bu Franc daanee Ama Baldé, ci kaw Eumeu Sène la jëm directement. Est-ce que bu Boy Niang génnee ci ay problème digganteem Omar Ka Reug Reug da koy dogaale? Wóoruñu. Mais Franc a des objectifs clairs et limpides. Pikine nag dañu mën bés. Te bés bii gis naa ni waa Pikine waaj nañ ko seen kemtalaay kattan.
Pardon.
Mooy bu Franc na daan Ama Baldé ñu dee. Le seul erreur bu Ama def mooy c'est de jurer sur la tombe de son père.
Waaw, waat yi moom rëy.
Il ne fallait pas.
Wax dëgg Yàlla.
Il ne fallait pas.
Mais xëy na dafa gëm rek.
Waaw, mais xam nga, la tombe d'un père est un peu sacré.
Pas un peu, trop.
Mooy trop sacré. Te làmb làmb la. Mën nga dem suba Yàlla xañ la.
Dëgg la.
Est-ce que bu baax tu as honoré la mémoire de ton père?
Non, pour man bi muy waat, dama jàpp ni 30 secondes yi lay wax quoi.
Déedéet, Franc da ko ne dama lay daan ci 30 secondes.
30 secondes yi la, Moom mu ne da koy daan en retour ci 30 secondes su ma juumul.
Mu ne Baye Ndiaye, yow yaa téye sama xaalis.
Non, pour man waaw, si teg bi.
Bés bu ma Franc daana ci 30 secondes, maa ngi giñ sama bàmmeelu baay nga jël sama xaalis.
Waaw, parce que buur Ama Baldé, Franc mënu ko daan si 30 secondes.
Waaw, bu ko non, on ne sait jamais.
Ah, arbitre mun na siffler, Ama dem toogi ne si ginnaaw xaar.
Loolu mbër daan nañ ko ci 10 secondes.
Mën naa ne, mais dama ne.
Mais en tout cas, jurer sur la tombe de son père était un peu trop dur.
Loolu.
Man, c'est la première fois ma dégg mu waat. Waat bu demee noonu. Daan na bëreeg mbër, waxoon na ko fi ma loo barki Serigne Saliou Mbacké. Su ma la teeloon gis du ma def ci yow 1000 francs.
Mbër yàgg naa waat moom.
Yooyu yàgg la quoi, mais léeg-léeg quand même c'est autre chose.
Mais bii.
Man buur d'accord ma.
Waaw.
Boo ci waatee noonu, Ama ñëw daan la ci 10 secondes.
la.
Lan ngay wax?
Franc daan la, parce que Franc aussi tey maa ngi gis ñiy parier yëpp, 95% wala 90% dañu Ama day daan Francesco, parce que gis nañu peut-être ce qui s'est passé. Mais daan Franc n'est pas facile, ma jigéen. Comme ni ko Pokola yombalee naan moo day dem ci mbapat yi ñuy waxante ko, non, non, non.
Jàpp tànk yi.
Franc c'est Francky. Barke alxuraanu karim, mbër mu rakkaaju la. Franc rakkaaju, nu ñu koy waxee ci njaago? Rakkaaju, dimbali ma waaye maa ngi dem, temps ngi dem. Rakkaaju, rakkaaju.
Bi damaa ko tane.
Njaago amul rakkaaju.
Déedéet, duñ dégg wolof quoi moom.
Ah.
Du pire wolof bi du ko xam quoi.
Non, rakkaaju mooy nit ku xabtalu, yëg boppam, wala nit ku am doole. Mooy lan ci njaago?
Ah, Franc nag, waxal nag.
Franc ku të.
Waaye wax ma jot li ma nii rek.
Buur ki déggul lu bare.
Kii de njaago mexe la, njaago mexe. Franc mbër mu rakkaaju la. Franc mbër mu am aw yoon la. Franc mbër mu am gëm-gëm la. Franc dafa boole différents bëri, différentes qualités d'adversaire. Ku bëreeg Reug Reug, bëreeg Serigne Ndiaye, Bëreeg Obali, bëreeg Selemele, bëreeg Zambala, bëreeg ordinateur, bëreeg Boy Faye, maanaam bëreeg champion yu mag yooyu, ak ku ci nekk façon bëre bi muy bëre.
Kës bëti.
Façon bëre bi ci Reug Reug bokkul ak bi ci Serigne Ndiaye, bi ci Serigne Ndiaye bokkul ak bi ci Obali, bi ci Obali bokkul ak bi ci Zambala, bi ci Zambala bokkul ak bi ci Selemele.
Te ñoom ñëpp da leen jox ay timing.
Ñoom ñëpp bëre na ak ñoom, ñi ay njool lañ, ñi ay gens lañu.
Mais da leen jox temps.
Non, mbapat laa wax quoi.
Ah, mbapat, d'accord.
Maanaam pour nga xam Franc appareil bi mu doon. Appareil buy fonctionner la.
Mënee na nu ne.
Franc du ko mbër yi bëre ren toog déwén bëre, non. Franc da daan bëre arène di takk ngemam, di gàdd saagam, fu mu dégg tournoi dem.
A calaka la ñu koy woowee.
A calaka.
A calaka.
Kon Franc a calaka.
Birimel la ko wax te Birimel
Birimel Franc a calaka.
A calaka.
Barakaju.
Keroog non, mais buur liñ ko wax keroog ci plateau bi ba Franc ree.
Barki Rasulaay.
Waaw.
Franc keroog gis nga dund bi mu gëddee tànk bi gëddaat. Ma xool fii baadoo bi. Xale bi mel ni King Kong, barki borom Tuubaa.
Waaye li nga ko présenté tamit amul.
Waaw, la ma ko présenté.
Yée te dama kontaan fi ma toog.
Dama ko ni jàkk ne ko Francesco.
Li nga ko présenté amut.
Francesco, man de ba ma jàkkaarloo nga dama defe noonu njaago kële gis nga. Nga ne ma déedéet. Man la Franc, ay Franc xanaa njaago basarel nga.
Mu ne la déedéet.
Nga ne ma déedéet. Ma ne ko Franc loo doon?
Mu ne ma man buur njaago pupaal la.
Cum.
Ma ne kon Franc, kon Franc ma njëkk tisto i ŋaalu bootu i njëkk tebu.
A calaka.
A calaka.
Eh.
Ne weli.
Neex na. Waay Franc waay. Waay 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 waay. Meilleur face to face.
Barki Rasulillah.
2025 bii ñu dugg nii. Booboo dàq
Wuy sama rey.
Ama Baldé.
Képp ku yor sa face to face te
Ba bi jàll.
Oh, Ama Baldé, Ama Baldé, njaago yi ngay dajal.
Deux face to face yu extraordinaire, ñaar ñii ñoo ko njëkk a wane si 2025 bi, maa wax.
Ah.
Ñamal ma mooy Francesco.
Ama Baldé natt na Franc.
Baldé.
Ne ko boo doon 90 kilos wàññi naa ko tey. Bi ma la ñamee gis naa ni 70 nga.
Kon daal góoru Pikine ñam na góoru Parcelles.
Ah ah. Maanaam kon première victoire la wala damay laaj.
Ah ah, laay dudu ba xam laay.
Ñu ne déet waaye ñu daje. Ama Baldé ne day nattaat Franc. Waaw, damay xool ndax mën na dóor wala mënul dóor. Am na jàpp na ko ndax ñoom ñaar ñamante nañ ci ay kurfañ.
Góoru Pikine daal.
Ku nekk ñam nga.
Roqos.
Góoru Pikine ñamagum na góoru Parcelles.
Waaye Ama Baldé ki mu ñam kan la?
Francky. Gars yi naan ko super Francky.
Nee naa la boo dëkkee Grand Yoff da ngay xam Kala Kambel.
Duur yaa ngi wax lu fort.
Dama ne boo dëkkee Grand Yoff maji da ngay xam Kala Kambel. Ku dëkk Grand Yoff te xamoo Kala Kambel jaaroo fi booy jaar.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Marché kii xam nga ñun l'islam ñun am nañu suñu seeraas.
Waaw.
Mais seeraasu njaago yi Grand Yoff la ne.
Fii la ne moo tax.
Te ñun ñam nañu koroket.
Eh Doudou, barki démb dama la jour signature Li ma doon wax Franc dëgg la de.
Waaye daa dee de.
Bi ñu ne gii laa ko rom mu mbaam mu toll ni Fadam ne moom lay añee balaa moo gis nga Ama Baldé, je te parle solennellement. Zé nekkal ci man ma def benn discours bu fraternel.
Solennel.
Discours solennel.
Dee waay.
Non.
Ama.
Waa ñëwal.
Ñam nga Franc waaye ñam nga musiba, ñam nga sa musiba. Xeexu njaago du jeex.
Loolu lañ wax de.
Rawatina njaago pupal. Beneen face to face bu ngeen daje njaago yi danañu fay. Véronique léegi laa ko romb ci suuf.
Mu ne lan?
Mu ngi dëkk fii kër njaago, kër ñoom lën lëwanita ñoom lënt fii ci suuf kër ñoom Sebia. Nee na ma pël bi li mu jaay ñun njaago yi jënd ko.
Eh kon de problème am na.
Te Franc combat bi combat am la de.
Ah.
Ah oui.
Sëñ Buur, foo teg loolu?
Billahi, ça ne sera pas facile pour Ama Baldé.
Sëñ Buur, boo waxee rek am na. Am na.
Bugguma ko tiital moom Ama de.
Mais
Na def très attention en Francky.
Ah.
Barke alxuraan bala ko wax fi. Ama Baldé fasse très attention sur Francky. Ma waxaat ko.
Ah, ndax jàpp.
Ama Baldé fasse très très attention sur Francky. Bu mu jàpp ne que il a une longueur d'avance sur Francky. Blague à part. Francky dafa pare. Dafa pare. Dafa pare. C'est un lutteur très rapide dans l'action. Bëri dóor du jàpp bàyyi. Franc ci première attaque bi ngeen di dalante ci la combat bi jeex.
la defee
Ak koo mën a doon. Keroog ba mu daane soq Pikine ñëpp a jooy. C'est un derby Pikine Parcelles.
Kon baal ma sëñ Buur, su ma la déggee kon 30 secondes yi yaakaar nga ni mën na.
Non, gis nga loolu muy wax.
30 secondes am yooyu.
Gis nga loolu muy wax. Loolu la gëm. Loolu la gëm.
Mais est-ce que mën na nekk, sëñ Buur?
Ah bon, en tout cas.
Ah.
Lu mas wax ci làmb def na ko. Franck, il est trop sérieux dans ses entraînements. Pare na de. Ama Baldé bis bi sañ-sañ dëgg moo ko ci génne. Ak fi du rëy. Jom ju jom joo xam ne kenn amul foo koy nat. Ak ngar mi goo xamante ni que ngar mi jàmbaar lay doon. Mais il ne faut pas qu'il soit surexcité. Ama Baldé, bul surexcité, reste sur tes épaules.
Combat la boo xam ne dañ ko war a aborder pendant, avant, pendant et après. Combat la boo xam ne amul warul am yenn déchets yi. Dafa mel ni connexion bi la wala mu ngi baax waa
Mu ngi baax.
Muy baax.
Warul am yenn déchets yi. Ama warul bëri ci déchet. Ama warul def ay erreur. Ama bu ne prip ndërmel tel li muy def dafa war a leer en deux temps.
Sëñ Buur.
Bés bu Ama Baldé ne ñërmit Franc arrêté ko, da koy daan. Barke borom Tuba, bu Ama Baldé agressé wul Franc ba def ko lim ko bëgg def, parce que Franc mbër agressé go ci làmb ji.
Mais tamit Ama Baldé agressé ko daan ko.
Waaw, loolu tax man la Ama Baldé première étape bam ci làmb ji mooy def ko war a agressé.
Si si.
Bu ko agressé mooy li ma la wax Duudu, day brouiller piste bi ci wàllu bëre, def ko lim ko bëgg a def.
Ama Baldé.
Mais bés bu agression bi sottiwul, Franc dina fàq Ama Baldé, mbaa mu takk ko, mbaa mu def ko lu ñëpp di coow. Jàkka yaa Usaama la jàngee bëree.
Kon mokkal na.
Mokkal na. Benn bi ci des, maa ngi dégg gars yi naan wey waa Parcelles yi gunge wuñu Franc, dañ ko sax.
Waaw, Foofu laa bëggoon ñëw.
Dégg naa ci sax ah.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw parce que nee nañu.
Waaw,
Mais Mass, balaa ngaa dem may ma.
Waaw.
Ñamal la.
Baal ma, ñëwal.
Ñamal.
Baal ma.
Non, wala je.
De damaa jum, damaa jum, ñëwal, damaa jum yi tamit.
Ñamal ko.
Come on.
Yéena ba jàmm, man lay xaar.
Ah, jërëjëf ba yàlla, aywa, kon nag dañ koy bégg.
daa am ku ko ne si Commentaire yi.
Aywa.
Looy xaaree duur, looy xaar?
Wax na dëgg kay.
Sérieux ñu quoi.
Wax na dëgg, ma jox buur rek fàttala, ñëwal.
Mass, Ama Baldé ki muy dajal.
Mi ngi daw. Mi ngi daw.
Ama Baldé ki muy dajal. Francesco.
Ah.
Nee naa bu ñu ne woon jour bu am compétition, da ngay nekk ci sa ay moment, da ngay dugal gars yi di ko yëg, ngay centré ñu di ko gis.
Dëgg la.
Mais Francesco ci làmb ji dafa nekk ci li nga xamante ne moo di compétition. Mooy li bëre di gën di yàgg di ko gën di arranger.
Kan, Franc?
Franc.
D'accord.
Mbapat loolu la.
Waaw.
Mbapat ngay jàpp, doo jàpp. Mas li gën a metti la Franc doon def mooy mbapat. Mooy ngay bëreeg nit, exemple, doo jàpp ngembam, doo jàpp ngembam te war nga ko daan.
Ah.
Waaw, compétition yi dama ko man dem naa drapeau chef de l'état.
Ok.
Dem naa mbapat ca Adrien Senghor. Bëre bi fa am amul arène nationale ci dóor. Mooy mën nga daan nit ci ay France, xam nañu ni nga waxee français boobu.
Fraction de seconde.
Fraction de seconde. Te nit du la yëg.
Ok.
Ama Baldé na sóor loolu. Franc li tax mu ne 30 secondes am na lu mu bëgg.
Yaakaar nga ne mën na ne?
Non, man sànq dama ne woon munul ne. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy su ko Ama Baldé bu ko neexee ne kii du ko daan 30 secondes. Arbitre siffle mu génn.
Mais xam nga ni Ama du Waaw, xam nga ni Ama du daw dem génn
Dem taxaw ne le.
Doudou.
taxaw fële.
Mais dama ne la.
Waaw.
Ama li mu waat la bëgg. Il ne reculera pas.
Non, te Ama loolu la ma semel.
C'est clair. C'est clair, il va pas reculer.
Attaquant la. Te dama ne la ay am njaay joxul Jóob daanul Ama Baldé.
Luy daan Ama Baldé?
Comme boog taxaw nii ngeen dóorante. Guerrier la, parce que loolu moo nekk si xol bi Ama Baldé.
Rakos.
Soo seetloo, dama ne la, combat kaay nga dee yëpp Ama Baldé da koo gagné. Malick Niang bi muy mën dóor loxom bi, ku mu dóor nga la nga yaakaar ni tooke la si def si loxo bi.
Loolu dëgg la, Doudou.
Ba Tapha Tine di bëree di ñëw, Tapha Tine ay garaawam nii nii dañuy daw Tapha Tine, te moom moo làq Tapha Tine jant bi, Ama Baldé. Dama ne la, li Franc wax moom la gëm, waaye li Ama wax moom la gëm.
Léegi nga ne Nga ne ay joxal njaay indi Jóob xaw ma loolu daanul Ama.
La bataille de Danki aura lieu. Du ko daan.
Dudu, lan mooy daan Ama?
Jërëjëf Maas. Seytaane day bëgg yi ngay boole.
Di ëffal.
Yàlla na seytaane xeb dolli.
Amin, amin, Doudou.
Dama ne la.
Ne ñaan bi du ma ko wax amin.
Dama ne la, soo seetloo ñaari yi, ñaari face to face yi, Ama Baldé dafa peese Franc. Peese na ko ci dalante. Bu ma jàppee ngembam lan laay am? Keroog wane na ni su ma dóoranteeg Franc, gis naa ni man pour man xeex bi moo arrangé Ama Baldé.
Mais Ama Baldé lu la war a liggéey ci combat bi?
Ndax li mu wane 2S.
Non, loolu sax la war a liggéey sax ci combat bi.
Gars yi faruma nag, damay wax rek.
Waaye nee na Franc dama lay sant. Franc ne ko loo may sante?
Mu ne ko bu bés boobaa.
Looloo ma jaaxal.
La Sénégal ñëpp di gis sama jaloore.
Te yow yaay ki koy wane.
Te yaay koy wane, lii la ko wax.
Sëñ Buur, loolu c'est grave.
Ah mais c'est grave.
Maas.
Ah.
Dama ne la.
Après nga wax ma loo dig ci loolu, waaw.
Waaye Ama Baldé na moytu Franc téye ngembam, ndax loolu la mën.
Waaw.
Ku nekk xam nga nit ki li nga mën rek ngay wane.
Dëgg la.
Te li nga jàng rek ngay tari.
Dëgg la.
Te loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Sëriñam.
Ama Baldé loolu la jàng te looloo am seen kër. Pokola mun nga jàpp kanam bi di ko dóor 24 heures sur 24.
Dubaay.
Doo ko daan. Loolu daanu ko. Waaye nag xam nga lu may bañ.
Déedéet.
Daan nañu diw mu naan noo damaa feebar, damaa rëkkoon na gaay bàyyi loolu.
Ràmb ji daal, bu ci médical am, bu ci dama damoon, damaa foxojoon, li ci des maratul weer.
Nañ moytu.
Nañu tenir seen kii, nu ñu ko waxee, seeni promesse.
Promesse.
Amul leen. Waaye tamit benn bi de Duudu.
Ñëwal.
Le cas de Sokh bu ndaw, je ne suis pas d'accord.
Waaw, vraiment, vraiment.
En parenthèse, ah. Ay ca ñëwal.
Je ne suis pas d'accord. D'accord ma ci moom Sokh bu ndaw. D'accord ma ci Jacob Baldé.
Ci nañu réagir.
Sokh bu ndaw a fait une erreur extrêmement.